Na nga def?
Waaw, ça va, alhamdulilah, na nga def?
Waa Pulo, crédit laa bëggoon de, am nga seddoo?
Yow dangay wax kaw ma seddoo xaw ma lu jaayuma la, am na waaye jaayuma la.
Waa yéen, kii moom lu ko dal?
Dara dara daluma, maa ngi naan añ naa ba suur, naan sum kaas loowal, dara daluma. Xanaa léegi moom tum sum téléphone, jaayuma la, demal si yoon.
Yow Pulo, lu la dal? Waa kii nit la.
Hee yow booy Café Touba, seytaane nga, laajuma la, noppil.
Waa mais xanaa du jaay moo tax nga ubbi boutique bi?
Moo ma jaaxal di, xanaa yow jaayoo rek may jënd.
Ah kay, damay jaay seddoo, di jaay lépp, kuus lépp, waaye yow jaayuma la, jaayuma la.
Waa lu tax jaayoo ma?
Voilà, bonne question. Yaa ngi may soog laaj lu mu neex. Lu tax jaayuma la ngay laaj?
Waaw.
Man duma jaay seddoo si portable boo kam desi woo góor yi di mbaraan ma ci am bakkaar. Yow fenkat nga, mbaraan nga.
Ii, Pulo dafa rëcc.
I kool ko mu naan rek maa tey wax min tey mbaraankat bu bon.
Non Pulo nag vraiment yow da ngay tooñ quoi. Client bu ñëw di jënd ngaan ko ay mbaraan yu kenn xamul.
Booy Café Touba noppil, man kam ne lépp. Yow sax booy bi dafa bokk si mbaraan naas bu mu leen mbaraan naas. Loolu moo tax dibi sàng lu wax nga dugg si nga jëlal ko par sa làmmiñ bu réy bi, sa kab bu yàgg bi.
Pulo nag tey tooñ nga ma, góor moomul sos de.
Eh kam mu naan man dégg naa sax pas chef de quartier bi da nga koy mbaraan nga lekk xaalisam, ak paa buy jaay guro si bopp koñ bi, ak siiraaskat bi, ak borom bëccëg bi da nga lekk seen xaalis. Ey way heegam jooy ngare o sengi kam nder biti kam way heegam ngare.
Mais Pulo, ban heure moo jot?
9 heures subak yoni.
Lan? Yow léegi ñu noddu tàkkusaan nga naan 9 heures.
Booy Café Touba, bàyyi li ngay def, tàmm nga sum keesee ba pare nga nekk fii seytaane dimbala, bàyyi ma.
Waaw kay, dégg nga noddu bi 5 heures a ngoog.
Eh booy Café Touba, barki Yàlla dinaa wëli kel bu jigéen bi ci kel la ma yóbbu, kel bi yëpp dem. Sama kel bi la yóbbu, suma kel bi la dóor, suma kel bi dem na, kamatuma heure boo jot ndek taksaan la. Way yaagam yii la di ko debbo, way yaagam nga feegam yàlla.